Ba tey gars yi aussi di leen fàttali Serigne Ousmane Ndiaye nekk tradipraticien bu Yàlla may xam-xam lool ci wàllum ñaan. Kooku moom dama leen koy présenter toujours ndaxte vraiment dafa yor ay mbir yoo xamante ni nit yi dañ ko soxla, dañ ko yittewoo. Ñu jot a dem xam nañ li may wax. Donc numéro téléphone am baa ngi nii, mu ngi Kër Massar. Vraiment lépp lu xeetoog ay diabète ak cancer ak hépatite B, ay hémorroïdes ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, je vous dis man da leen cee dimbali. Ku Yàlla may xam-xam la. Loolu moom damay insister toujours ci di leen koy wax, ku Yàlla may xam-xam la ci wàllum pajum cosaan. Donc mu ngi noonu, daw leen ngeen seeti ko ginnaaw Yàlla. Vraiment mën na leen dimbali ci lu baree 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 bari bari. Man maa leen ko recommandé, mu ngi noonu. Salaamaaleykum la famille, bëgg naa leen, j'espère que vous allez bien. Moi je vais super bien. Alors n'oubliez pas de liker la vidéo s'il vous plaît. Fekkee yaa ngi may doog a seetaan wala nga ma daan seetaan te abonné ko, invité naa la à ce que nga abonné wu right now, c'est très simple, nii rek la. Et merci. Et gars yi, ma leen di fàttali Serigne Abo Diop ba tey di ko Yàlla may xam-xam loolu ci wàllum ñaan. Maa ngi koy bëgg a bari lu ma koy présenté ci chaîne bi. Vraiment ku Yàlla may xam-xam la ci wàllum ñaan. Donc numéro téléphone ma ngi nii, lépp lu waay yitte woo ci wàllum ñaan ak lu mu mënti doon, ginnaaw Yàlla bu la ñaanalee, bu neexee Yàlla say aju mën na faju. Mu ngi noonu. Li xew hôpital Dantec doy na waar, yéeme na, c'est extraordinaire. Li xew hôpital Dantec, man musuma gëm ni état bu Sénégal, donte xam naa ni capable nañ, coupable nañ, criminel nañ, mais musuma gëm ni sañ nañoo tayle ay bakkan yi doomi aadama, ay bakkan yi bakkan, ndax soxla benn petite surface. Naka la état bu Sénégal mën a defee lu nu mel? Naka la mën a taylee ay bakkan yi doomi aadama rien que ci seeni wax, ci seeni wax nii dañoo war a réfectionner waat hôpital bi, hôpital Dantec?
Am na ko proverbe bu naan boo tëjee hôpital ubbi nga ay bàmmeel.
Moo tax ay bakkan ñu ngi ci commencé rot. Am na koo xamante ni je la connais très bien, ñaari mbokkam jot nañ ci ñàkk seen bakkan te hôpital Dantec lañ nekkoon.
Dafa am benn malade léegi bu décédé ce matin à Nabil Choucair. Fii la nekkoon doon traité wu cancérologie Curie. Depuis une semaine nag mu dégg suñu problème bi mu agité, ñu hospitalisé ko Nabil Choucair. Il paraît que tey ci suba la décédé.
Da ngay seet lii rek.
Xam nga ni loolu émotion boobu ak li mu dégg rek mun na ko agité ba déjà mu ngi ni décédé na.
Lii la ñuy dégg Sénégal ci wàllum santé.
Waa lii tamit ñun ban dëkk lañ nekk?
Dëkk bi nga xamante ni Macky Sall moo ko gouverné.
Ñun ban dëkk lañ nekk?
Dëkk bi nga xamante ni gouvernement bi capable na, coupable na, criminel na.
Ñun ban dëkk lañ nekk?
Dëkk bi nga xam ni gouvernement bi amuñu benn yërmande ci askan wi.
Ñun ban dëkk lañ nekk?
Dëkk bi nga xamante ni dañuy bañ ko ree, jàpp nit tëj parce que dafa reetaan.
Doo ree, sa xol bi moo bon moo tax. Na ñëpp ree laa la wax. Ñoo tey ree. Ah.
Da leer de, reetaanu ma de, dama sourire, da leer.
Li dafa ñaaw.
Lii kay foo ko natt ci ñaawaay weesu na ko.
Ba tey amuñu accès pour dugg ci biir hôpital bi. Te ñun léegi ñun xamuñu ñun fan la ñu jëm. Suñu professeurs yi nangu ñoo jox wax ñun fan la ñu jëm. Xanaa booy génnee nit bu dee locataire sax bu dëkk ci kër, ah xanaa booy génn sax dinañ la jox délai, dinañ la jox kayit pour nga génn. Mais ñun dañu génnee comme ça tëj suñu service, léegi fan lañ jëm?
Xaw ma. Macky, sa liggéey rafet na, jekk na lool.
Ñu sax ba tey personnel bi, mais malade yi décédé, ah malade yi feebar. Xoolal malade bee ne doomam nekk pédiatrie en plus, nee na jeudi lañ ko génnee, waxuñu ko fan la jëm, ñu ngi téye dossier malade am, amul sax benn numéro. Tey la ñëw pour major bi jox ko numéro pour sax buñ leen orienté ñu woo ko, mais nee na moom xamul fan la jëm.
Allahu akbar.
Ñun daal madame ñun sonn nañ trop.
Ah madame jàmm maire monsieur.
Dëgg Yàlla sonn nañ trop trop. Hôpital Dantec lu toll ni hôpital Dantec.
Ak li fa nekk ci ay malade, li fa nekk ci ay malade yëpp yëpp, nga xam ne façon feebar bu nekk mu ngi fa. Nga xëy am fitu génn ñëpp naan damay defaraat. Non Macky adorable quoi, dangaa neex a bañ, barki Alxuraan dangaa neex a bañ Macky. Am na ay événement yu dramatique yu ñaaw yoo xamante ni pour man président kullu kuy président ñaanoo ko Yàlla gis ko ci sa régime. Mais yow bu nit ñi naan na baax, na jaar yoon, na rafet, yow yaa ngi naan na yàqu, yow na ñaaw, na salte, na dramatique. Mais est-ce que état soxla na jaay 3 hectares pour mën a defar Dantec? En plus soo ko jënd ak jaay boobu lan moo tax jaarul assemblée nationale?
Code du domaine de l'État bu 1976 dafa wax lu am solo. Dafa ne ab terrain bu état bi moom, bu dee am na ay tabax yu ci nekk, état bi mënu ko jaay lu dul Assemblée nationale moo voté loi.
Bii nag defete nañ li leen neex.
Même su dee mur de clôture rek moo ci ne, état bi pour mu jaay ko, il faut mu dem Assemblée nationale, saisir Assemblée nationale, Assemblée nationale voté une loi buy naan autorisé nañu ñu jaay immeuble bi.
Mais comme ay désiru Macky Sall ordre la biir assemblée nationale, jarul mu fay jaar, amul sens, moo fa ëppale ay député, ci ay waam la ñuy dox.
Déglu leen ma bu baax.
Waxal Mr Sonko.
Ñiy joxe te war ñoo joxe ja respecté wuñu yoon, dinañ ko layoo ak askanu Sénégal devant la justice.
Layoo bu metti te tàng sax.
Waaye ñiy jënd ci anam boo xam ne respecté wu yoon, nañu xam ni ñu ngi jënd jaan ci pax.
Lu leer.
Waaye gën saa gudd 2024, ku ñu fi joxoon lu askan bi moom te jaarul fi mu war a jaar, boo fa tabaxoon gratte-ciel tamit dañ koy nangu.
Ah, li ngay wax nii Yàlla na demee noonu, Serigne Sonko.
Dama bëgg mu leer nañ.
Macky, dégg nga?
Nañ ñu dégg bu baax. Ku ñu fi jox ci ay njuuj njaaj loo xam ne jaarul fi mu war a jaar te askanu Sénégal moom ko ak loo fa munti investir, bu ñu jëlee réew mi dinañ ko delloo si ci askanu Sénégal.
Farba Ngom, yaa ngi dégg? Yow moom xaw ma da ngaa jënd, xaw ma jëndoo, waaye milliards yi moom fi mu jógee dina leer.
Parce que tappale gi dafa war a jeex.
Bu ko defee ñu delluwaat Dantec. Soxna si, yow ñaata temps nga fi def?
Am naa fi at ak 2 weer.
Ban feebar moo la fa tax a ñëw?
Cancer la ñuy faju fii.
Yàlla na la Yàlla may tawféex.
Léegi nag fi ñu bëgg a toxal, ñun xamaguñu ko.
Man it xaw ma ko.
Te fi mu ne toll nañu foo xam ne feebar bi toll na foo xam ne xamatuñu fu ñu jëm.
Doy na waar.
Xamatuñu fu ñu jëm de, ndax fi mu ne kenn waxaguñu fan lañ leen yóbbu.
Naka la xel ak xol mën a àndee def lu mel nii?
Xam nga cancer dafa metti.
Metti na trop, yaay boy.
Ba pare kenn waxagu la fan lañ lay faje.
Médecins yi mënuñu leen ko wax fi mu toll nii, ndax ñoom ci seen wàll bopp xamuñu fan lañ jëm.
Malade tout le temps même chose lañ may laaj, fan la ñuy jëm. Ma ne ko man mi sax xamaguma fu ma jëm, ndax ma amaguma notification.
Lii lan moo ko gën a nekk catastrophe ci kër àdduna? Sëriñ bi, bi nga yëgee mbir mi, nu mu la def?
Mu bi ma déggee nouvelle bi, affaire bi vraiment wax dëgg Yàlla bett na ma lool.
Fii la ëppee. Man mosuma gëm ni sama gars yi sañ nañ lii.
Hôpital bu toll nii Dantec, bu ñu ne dañuy tëj service yi, transfert la, vraiment loolu ay jàqare bu mag a mag a mag a mag la ma indil.
Massa ci sa njàqare.
Médecins yi bu ñu leen laajee, ñoom it dañuy ne exactement xamuñu exactement nii fu mu toll nii fu ñu mun a transférer malade. Loolu indil ñu jàqare bu rëy a rëy.
Soxna si, yow lan moo la andi woon Dantec?
Dama gunge sama belle-sœur fii mu fiy faju. Moom Guinée la jóge ñëw fii. Xam pour waree dem feneen tamit day nekkaat lu xaw a difficile.
Day métti, day compliqué.
Metti na lool nag, wax dëgg Yàlla. Yal na Yàlla def ndox mu sedd ba nga xam.
Sama goro la, fii la doon fajoo, def traitement bi, def traitement fu nee ñu def loo ñu ay rajo, fu nee ñu def loo ñu analyse. Fan yi dafa waroon opérer. Léegi nag ñu ñëw ñu ne ñu dañoo tëj hôpital bi. Loolu def lan lay nuru? Ñu orienté ne benn clinique, clinique bi dafa seer. Léegi nag suñu xaalis bi ñu fayoon fii mënuñu fexe ba jotaat xaalis bi. Loolu lañ fayoon nañ au début, fayoon nañ bu njëkk bi, dañoo traitement bi daal nekkoon 1 million 700. Léegi nag ñu waroon ko opérer, loolu perte. Bu ñu reprendre bi yoon nag, kenn xaalis bi kenn xamul ni mu toll. Léegi nag dañ ko war a opérer. Léegi comme ñun fayoon nañu opération bi ak kit bi, loolu xamuñu nan la ñu fexe ba ñu delloo ñu ko, ñu mën a orienté benn clinique.
Ma bu état ne dafay tëj hôpital Aristide Le Dantec, daf ko war a defaraat. Yaakaar naa ne nit ñi fa nekkoon di liggéey am war na di liggéey, war nañu xam lan mooy seen sort, fan lañ leen di teg, fi ñu leen di yóbbu war nañ leen ko wax. Buñ leen jëlee fii, seeni salaire war nañ leen ko wax fan lañ koy jëlee, seeni indemnité war nañ leen wax fan lañ koy jëlee.
Wax dëgg Yàlla.
Personnel bi xamuñu fan la ñu jëm ba fii ñu toog tey ñun ñuy wax, amu ci kenn ku la mën a ne fii laa jëm. Am na sax ñoo xam ne jot nañu wax ne am na fu ñu leen waxoon ne nañ fa dem, waaye bañ fa demee de kenn jëlu leen, dañ leen ne nañu dellu.
Ce qui se passe dans ce service, ce qui se passe dans ce service, c'est la première fois dans l'histoire de la santé.
Et j'espère que ça sera la dernière fois.
Même ci dëkk ñu ni dañuy jaay 3 hectares, ñu ne ñuy sacrifier le personnel, ñëwaat encore ñu ni lan dañuy yebal police. Déglu leen ma wax la, dama ne nul n'est censé ignorer la loi. Ñun xam nañu yoon. Ah, bu ñu yaakaar dañ ñëw fi, ñoom xamuñu, ñun xamuñu yoon, dañ ñëw rek sol ay blouse blanche di liggéey pour ñun. Dañu jàng droit comme ñoom. Police amul woon droit dugg ci hôpital bi. Police amul droit dugg ci hôpital, dans doo amul droit dugg fi. Te li am nii dinañ ko dénoncer jusqu'à la dernière énergie.
Major be ma woowaatoon ni ma ñëwal, ma ñëw. Bi ma ñëwee ci laa ci fekk lii. Ay seen numéro yëpp a ngi nii ma yore, seeni numéro maa ngi ko yore, numéro docteur yi ci bëri fii maa ngi ko yore. Mu nekk lu metti ci man, lu metti ci man, ndax fi mu nekk nii damay dund dund poos, maa ngi koy dund ba pare, maa ngi dund tamit dund sama ci sama ginnaaw gi fii day metti, ma ciy yëg lu metti. Sonn naa ba ci kanamu Yàlla, te man soxlaatuma, soxlawuma sax affaire xaalis. Ku ma dimbali ma wér, ma wér faju, loolu laa bëgg. Ku ma dimbali ma wër rek laa bëgg, ndax fi mu nekk même fu ma dëkk sax aw ma fa. Damaa dem ba di ma daw ndax poos bi foo fanaan tey nga génn ko fa, bu subaa ak jàmm ñu génn la.
Léegi ban message ngay jàllale ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo la war a mën a taxaw jàppale?
Ñu jàppale ma rek ngir Yàlla ak yonent bi, dimbali ma ngir Yàlla ak yonent bi, ma faju.